Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Abdou Sylla, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di nuyu délégation bi sama ginnaaw, le coordinateur Moustapha Diouf Lambaye ak honorable Mohamed Cissé ak Serigne Moussa Tour mi nga xam ne sama xarit la, vraiment di liggéey liggéey bu am solo ci département bi. Ah, kàddu yi nag du bëri, mboolem bu ñu nuyoo presse bi yëpp. Tey li nga xamante ne bi moo ëpp solo ci jotaay bi, tey dañoo ñëwoon pour samp suñu coordinateur muy Moustapha Diouf Lambaye. Ma di ko wax nag ci turu ànd doole le président Diomaye bi nga xam ne mën naa ko jiite, ndax dama waxtaan ak ñoom, ma ne leen man day dafa am loo xamante ne bi dama pare pour waxtaan ci yéen, parce que département bi daf ma ñor. Tey dafa am loo xam ne ñun dootuñu ko nangooti, du ñu nangu nit boo xamante ne day jóge ci àll ba saa su ne ñëw di ñu jiite ci ay caaxaan. Jot na nag ñun ñu dëggal suñu bopp, te man dama am ay responsabilité ci département bi, ndax Moustapha Diouf Lambaye mii sama ginnaaw bu duggee Pastef, man maa tax mu dugg Pastef, te kenn ku ne xam nga li mu daj ci parti bi, daj ci coono bu ne. Kon tey bu ñu agsee fii tey lu toll ne coordination bi tey, jàpp naa ni amul kenn koo xam ne ëpp lu ko mérite ci Moustapha Diouf Lambaye mii, ndax ñun nag département bi moo ñu ñor, ñun xëccoowul. Ndax damay président de la République, dama bëgg nga xamante ne département bi ñu ngi nii, département baa ngi nii, jeunes yi nga xamante ne bi tey ñoo nekk ci coordination bi, ñi nga xamante ne bi tey ñooy wàcc terrain bi, ñëpp a ngi nii tey. Touba ñoo taxaw tey, jàkkaarloo tey, taxaw pour pare sabbu Moustapha Diouf Lambaye coordinateur. Te loolu am na ay kilifa yu ma ci woo, am na kilifa yu bëri yu ma ci woo ni man loo xam ci coordination bi, man leen man responsable lu ci am mooy Moustapha Diouf Lambaye bi nga xam ne gaynde la, ma yàgg ànd ak moom xeex ba mu dugg Pastef. Tey jii mu génn Pastef, mu leer na ko ne tey jii man lépp lu ma def sama jëm a tax. Kon tey bu ma gisee ni coordination bi moom moo ko mën a jiite, damay ànd ak moom jàppale ko. Te mbooloo mépp am na ñoo xam ne jugee nañ Dakar, ay détenu politique yoo xamante ne bii Dakar lañ jugee, te li ko waral mooy ñëw samp si Moustapha Diouf Lambaye coordinateur. Kon tey maa ngi sant président bu baax a baax nag ci li nga xamante ne bii def na ko acte bu am solo, mooy détenu yi nga xam ne feebaroon nañ ci département bi. Acte bi nga xam ne man maa tax mu def ko, plus de 20 personnes yoo xamante ne bii maa ngi leen di yóbbu ñuy faju ji ci turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon président ku am reconnaissance la, te jàpp naa ne man daj naa lu ne ci Pastef. Ki nga xamante ne bi coono bi ma daj ci moom amul reconnaissance ci man, mais président de la République ku am ngor la, ku am yitte la ci Sénégal, te ku am yéene la. Kon nag maa ngi leen xamal ne bis ni ko tey coordinateur bi samp nañ ko tey muy Moustapha Diouf Lambaye, te kenn du ko dindi.
Jërëjëf mbokk yi, mbokku département bu Mbacké, mbokku commune Touba, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di ñaanal xalifa général des mourides suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér ak njabootu borom Touba gépp ak bokk taalibe bi yépp. Ma bëggoon nag ci lu gàtt rek ma ñëw ci ñaari ponk, mooy solos daje bi ak solos li waral daje bi. Ginnaaw ñi nga xam ne ñoo jiitu bi ñu limee délégation yépp ak kilifa yi nga xam ni yebal nañ fi seen ndaw, waaye ñu préciser rek nuyu le coordonnateur départemental de Mbacké di monsieur Abdoulaye Niane, waaye jëlaat nuyoo boobu tegaat ko ci loxol coordonnateur communal de Touba, monsieur Moustapha Diouf Lambaye. Di nuyu organisation yi fi ñëw yépp, moo xam famille la, moo xam jeunes yi la, moo xam troisième âge la, moo xam jeunesse bi la ak jeunesse féminine bi. Bu ma duggee ci lim leen mën na maa jóg ndax bindoon nañ ko ba Abdoulaye lim na ko. Di nuyu itam aussi association volontaire yi nga xam ni ñoo nekk ci wàllu inondation bi. Di nuyu itam kilifa gi nga xam ni le directeur général de ONAS yebal na ko mu ñëw superviser ci jataay bii, di monsieur Mbaye Diouf. Ñi ngi lay nuyu, Di la jox sa wàccuwaay, di am xel mu baax a baax mu dal nag aussi ci li nga xam ne xew na. Kilifa gi yabal la nga ñëw ànd ak yóbbante bi nga xam ni monsieur le ministre Cheikh Diba, ministre des finances bi nga xam ni président de la République moo ko wóolu, parce que koo wóolu doo ko dénk say koppar. Mu wóolu ko, dénk ko koppari réew mi, mooy ministre des finances. Mu yónnee fi matériel bu takku boo xam ne ñaari mbir mën naa ko cee wax ci matériel boobu. Ndax li tax mu wax ci ñaari mbir mooy volontaire inondation yaa ngi nii ci salle bi toog. Ren ci nawet beeg léegi ñi ngi doog a gis kenn ku yëkkati benn ndimbal bu jóge fenn mu jëm ci ay moto pompe jox leen ko ñu fas yéene jàppale nit ñi ci ndox mi. Loolu kan moo ko def? Mooy le ministre de finance monsieur Cheikh Diba, jaarale ko ci le coordinateur Cheikh Moustapha Diouf Lambaye ak honorable Mohamed Cissé. Ba ca topp mu jógaat, ku dégg sama intervention fan yee, am na genn kilifa gu taxawoon ni jigéen ñi Touba yi dañ leen defal formation. Ma ne ko formation yi dafa doy, léegi liñ soxla droit au but. Jigéen ñi dañoo soxla jox leen ay matériel ñu mën a liggéey, waaye formation moom doyal nañ ci, financement ak matériel lañ soxla. Kon jàpp naa ni woote boobu ñu woote woon, le ministre Cheikh Diba dégg na ko ba yónnee leen machine moulin yi ngeen gis, mu yónnee ci 200 machines yoo xam ne machines yi qualité la nekk, yoo xam ne mën naa dox ci courant, mën naa dox ci gasoil, ngeen teg ko ci seeni kër wala ngeen teg ko ci seeni néeg. Bu ngeen soxlaa wal wal ci, bu ngeen soxlaa wal café def ko ci, bu ngeen soxlaa wal cere def ci céréale, lu ngeen soxla mën ko ci defal seen bopp. Kon jàpp naa ne lii leen soxla woon te Cheikh Diba def na ko. Kon jaaraama état Sénégal, jaaraama président de la République, jaaraama monsieur le ministre Cheikh Diba. Ñu wëlbati ko waat liggéey bi nga xam ni moom la santaane yónnee fi matériel bii pour ñuy dégg presse bi, yéen ñëpp ngeen jël xam ni fooyee wuñ ko, caaxaane wuñ ko, parce que seetul ni rek dañ koy jox ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom langue politique, parce que ku jiitem réew, ki la bëgg ak ki la bañ, ki la jàppale ak ku la jàppale wu yëpp yaa ko yilif, yaa ko jiite, ci sa ron keppaar la nekk, te yaa ko yilif, yaa ko war a yiir, yaa ko war a aar. Même bu la contraire bañ la itam, nga jël sa teraanga defal ko ko pour wan ko bañ nga ma waaye maa ngi lay teral. Te kon ñi nga xam ne dañ koo contre sax mi ngi leen di teral tey ci teraanga ji nga xam ne ni réew mee ko moom mu jox leen ko. Looloo tax bi ñuy woote xàmmewuñu adversaire, xàmmewuñu kenn, dañuy képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bii, nekk ci acteur, nekk acteur, nekk koo xamante ni volontaire nga ci inondation yi, moo xam foo mën a bokk, état Sénégal ni foo mën a bokk ak koo mën a bokkal maa la yilif. Lii mooy wane ne état moo yilif ñëpp, li ko war mu def ko, yëkkati ay machine indi ko. Ngiraaneen, Fetto, Firdawsi, quartier Mame Diarra, Ngelambu, Ndaamaatu, Kër Ñang, Gédé, Guy Mbind, Xayra, Daaru Xudóos, Daaru Minam, Madiana, ñooñu ñëpp, Kër Ñang gi ma dëkk, ñooñu ñëpp seeni représentant ci inondation yi ñu ngi fii, te laajuñ leen ban parti ngeen bokk wala laaj leen fan ngeen bokk. Kon lii mooy état. Ku la jox ndékki nag, bu la diggee añ war ngaa gëm ni añ ba dina ñëw. Te kii jox na leen ndékki loo xamante ni kii dañ koo nommé coordonnateur démb ci guddi, motul 24 heures mu indi matériel boo toll nii présenté la ko. Waaye gars yi, xanaa lii neex na. Waaye nee leen ma lii dëgg la. Mais monsieur le maire Moussa Thioune, merci beaucoup, jërëjëf. Dama doon mujj ci yow ci bi may ñëw ci ñii, parce que taxawaay bu Moustapha Diouf Lambaye, le coordonnateur communal de Touba am, commune bu Touba am, honorable Mohamed Cissé am ko, am nga taxawaay bu toll noonu ci sa wet. Parce que démb wax naa leen ko, ma ne leen équipe de football dafa nekk ñetti partie: ñii dañuy nekk ay défense, ñii nekk ay attaquant, ñii nekk ay milieu terrain. Yéen ay attaquant yi di leen dugal, waaye ñun ñooy défense bi. Ku ne xam na ni am ngeen défense bu mat défense, bal du fi jaar di dugg, ñun duñ seen. Mais ma profité foofu rek wax ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ne ay opposition lañ yee yaay. Ma ne leen waxoon naa li leen bu Sall nay leer duggee kiiraay lundi midi 4 heures 5 heures, ma wax ak ñoom, xam leen ni leen nañ yem seen place. Yëf yi nag borom caq day morom borom baatu neen lañ wax déedéet, ñun du yor caq ba pare nangu ab sàmbaay boobu jógee fële ca àll ba di ko dagg. Fen yi ak wax lu dul dëgg dafa doy. Nit ñi nañ dem dellu seeni kër, ñu toog waxtaan ak seen ngeegnaay, xam ne 2 at kun bàyyee lépp jox la ko mënoo sulib sëpp, boo wëlbati koo bëgg ni jox leen ma lépp. Waaye gars yi, bu leen fooyee réew mi, bu leen fooyee seen bopp. Yëf yi doxutoon, waaye yëf yaa ngi commencé dox, ndax lii firnde la ci ah. Te financement yaa ngi ñëw parce que docteur Ablaye Niane digg na loolu, moom lañ jox DER bi. Gars yi, wuti leen seen i këyit, état neen ngeen wuti ay këyit, dem leen ngeen wuti ay këyit. Ku amul GIE demal wuti GIE, ku amul entreprise demal wuti entreprise, nga dem DER Dañ ko doon dugal ci ruq di ko jox ñenn ñi. Léegi nag dañ ko ubbi ni ko faa ngi ci biti. Sénégalais bu nekk boo amee këyit mën nga ci jëriñ. Loolu la docteur Ablaye Niane wax. Kon gars yi, yëf yaa ngi commencé dox, yëf yaa ngi commencé neex. Volontaires yi bu ñu paree danañ dem ci oto bi, mi ngi yëpp bagage yi. Yéen ñëpp kenn ku nekk ñu yëkkati matériel bi teg ko ci sa loxo, nga fas yéene jàppale askan wi. Te nga xam ne matériel bi nag bu ñu la koy jox, dañ la ko jox ngir ngeen jàppale askan, waaye joxuñ leen ko ngir ngeen gaare ko ci kër, joxuñ leen ko ngir ngeen di ko jaay, joxuñ leen ngir ko lugalee. Luyee loo wuñ leen ko, jaay loo wuñ leen ko, denc loo wuñ leen ko, na leer. Dañ leen koy jox ngeen liggéey. Ku ci am matériel boo xam ne liggéey nga ko ba machine bi yàqu, jëlaatal machine ba nam mel nga indil ma ko ni ma machine bi daa panne, ma recensé la ko, changé la, joxaat beneen, parce que dañoo bëgg yëfi dox. Xanaa lii leer na, lii lañ bëgg ci réew mi. Ku leen ku dox seen diggante nag ak may président de la république ndam, kooku na ngeen dox ci kawam, lu mu leen jaay, jaay leen ko lu ko. Mënu ngeen a yor état, yor doole, yor sécurité, yor lépp, ba pare wëlbatiku nit di leen jaay doole, di leen nappaaji di dem. Loolu mënul ne, mënul nekk, duñu ko nangu mukk. Loolu du nekk. Jigéen ñi, femmes yi, jeunes yi, jóg leen, allez debout pour engager, pour perturber, dal ci kaw samba boy yi nga xam ne maanaam dañoo bëgg a perturber réew mi. Merci beaucoup.
Waaw, asalaamaaleykum. Yéen mbooloo bi fi nekk, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di nuyu journaliste yi fi teew. Ñoo ngi leen di masawu coono parce que xam nañ ni bi ngeen commencé yàgg na. Di nuyu Serigne Moustapha Diouf Lambaye mii nekk suma ginnaaw, di am ay kàddu yoo xam ni yu ndaw la yu ma leen di wax ci moom. Man ku ma xam-xam ni du ma dugg ci ay caaxaan, du ma dox ci lu dul fula. Lii ñuy dox, ñiñ ci war a waxal ñëpp waxtaan wax nañ ci ak ñoom. Dëkk bii nag mooy suñu lépp, moom rek la ñu am, te kenn du jóge ci àll bi ñëw du ñu ko defaral, ñoo koy defaral suñu bopp. Kon am na loo xam ni kenn du ñu ko tànn. Li ma am nag ci lu ma leen di wax, yéen ñi nekk fii, yéen ñëpp ay responsable ngeen. Dama bëgg bu ñu jógee fii, à partir d'aujourd'hui, ñu am doxin wu bees wu ñuy dox, mooy kani génn ci nit ñi dem wax ak ñoom, ca ñu xam ni réew mi dafa am benn fenkat bu fi nekkoon bu tudd Ousmane Sonko, bloqué réew mi pendant 2 ans et demi. Réew mi demul dikkul. Ñun ba mu ne bëreet lañ ñu président Diomaye dàqal kii, lii la Yàlla jox yéenewu la ko. Ca doomu aadama day nangu dogal, nguur Yàllaa koy joxe. Xuli allahumma malikal mulki tuuti mulku man tashaa'u. Waaye su fekkente ni da ngay ànd ak nit ca lim yor yéene woo ko ko, ak lu mën a nekk seen diggante, ànd boobu du dem. Ndax li coow li bari bari, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Biñ ko dàqee, li leen di xamal yéen waa Touba, man Sénégal gépp ma ñor, mais Touba ci raw. Biñ dàqee Ousmane Sonko, avant muy am 2 weer la ñu ñëw defal ñu fii benn hôpital pose première pierre bi. Président Diomaye ñëw na def ko muy valeur 37 milliards. Ñu dox tuuti, man ak sëñ Moustapha Diouf ak monsieur le maire Moussa Diouf mii, Cheikh Diba wooñu, ñu waxtaan, mu jël valeur bii jox ñu ko. Lii ay millions yu bari la, ndax lii benn bu ci nekk mi ngi génne prix en gros 1 million 300. Ñu jox ñu ci lu bari. Ca it liñ ñu ci wax mooy bu jeexee stock baa ngi fi. Kon dafa am loo xam ne bu la ko nit defalee, bu mu la gën a gore. Ñun waa Touba nag dafa am lu ñuy bàkkee. Loo mën a daj ci ñoom ba élection ñëwee ñu def lu leen neex, loolu du jikkoy gor, loolu du jikkoy nit ku baax, te loolu ñoo ko war a dindil suñu bopp. Ca barke sëñ Touba, bis bu ngeen dof dofloo ba fenkat bii jël réew bi, liy metti yéen a koy yëg. Ousmane Sonko fenkat la, baaxul ci réew mi. Il faut loolu ngeen xam ko. C'est quelqu'un bu nga xamante nii Sénégal ñoru ko, dafa am ay ambition cachée. Ñun dofuñu, xam nañ li ñuy wax. Kon nañu jàppaat bu baax, fexe ba Touba gii, comme kuy fal ñoo koy fal, kuñ fal tamit nga xam lan mooy Touba, nga jox ko cër bi mu war a am. Loolu nag ñun ñoo koy xeexal boppam. Loolu rek laa ci amoon loo xam ne moom laa leen bëgg a wax.
Di leen wax ni sëñ Moustapha mii nag, na ngeen xam ni du leen wor, ndax man combat bu ne ànd naa ko ak moom. Nañ ko jàppale, tee ko, lépp luy ñëw ci suñ kanam lay njëkk a dal bala bu yàgg ci moom. Ca Touba, bu ñu xoolee jeunes yii fi nekk, président dina xam ne ñii mën naa compter wu ci ñoom, ndax ñi ñu war a jàkkaar lool muy Pastef, ñoom xam nañ ñun ñooy ñan. Fii ñi fi toog nii ay góor Yàlla rek ñoo fi nekk. Yéen soxna yi nag, dama leen di dénk, dénkaat leen, boo leen ñibbee, à partir d'aujourd'hui, ngeen xam ni ñun bu ñuy sonn di dem di indi, yéen ñi ci suuf yéen ñu war a teel suñuy tànk. Mais bu fekkente ni buñ demee indi, bu élection ñëwee mu naax saay, wax dëgg Yàlla, yow muy dem di wuti sax da ngay rus ci jóg naan bon. Am na loo xam daal lépp kenn mënu koo wax, waaye nit ki moom loo ko xam-xam mu gën laa xam boppam. Te li may wax dund nañ ko fi, ñun ñëpp xam nañ ko. Di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.